Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Man la seen mbokk Abou Jamil, maa leen di présenté benn émission boo xamante ni dinay jàll fii ci seen YouTube Daaru Sunna, ñu koy tuddee Xamal sa téere. Xamal sa téere, defe naa bu ñu nee xamal sa téere, ku nekk di nga xam ban téere lañ ci jublu. Ñu ngi ci jublu téere Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xamante ne moom la wàcce ci ñun, muy Alquranul Karim. Yàlla wax ne: alif laam miim, zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Mu ne téere bii nii de muy Alquranul Karim, laa rayba fiihi, amul sikki sàkka, waaye nag njub la ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko ragal. Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgale. Téere boobu noonu Yàlla wàcce ci ñun, moom la ñuy ànd ak Oustaz Mouhamed Sow chaque ajjuma, incha Allahu taala, ngir mu ñëw jàngatal ñu ko chaque ajjuma à partir de 17h30, incha Allahu taala. Mbokk yi, su fekkee ne bëgg nga benn émission bañ la raw, abonné ci chaîne bi, nga bës cloche de notification bi. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.